Bu leen fàtte abonné, activer cloche de notification bi sur toutes les notifications. Loolu mooy waral bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën cee jot ci sens yi. Ak Khidma Média TV, liggéey bi du laal suuf.
Li ñu gis dal na suñu xel, ndax xam ngeen ni mission bi njëkk bu ñu dénk ministère du commerce moom mooy fexe ba ci marché bi ñu fekk fa produit yu ñu soxla. Kon tey bu ñu ñëwee ci marché bi gis ci quantité yi ñu gis ci marché bi, dafay dalal suñu xel, ndax ci lundi ba la ñu jógee def nañu benn réunion ak commerçant yi waa Touba ak yi nekk Dakar pour waajtaay màggal bi. Donc mu amoon ay jafe-jafe yu ñu foo signalé woon, mu am tamit ay mesures yoo xamante ne jël nañ ko. Mesures yooyu nag mu bokkoon ci pomme de terre importée bi nekk par exemple ci port bi, ñu bàyyi ko mu dugg si, bu ko defee bu ñu am benn problème. Donc démb rek bu ñuy def suñu évaluation, ñu ngi nekkoon si 750 tonnes boo xamante ne jóge woon na Dakar di ñëw fii ci Touba. Donc ñëw nañu tey aussi constaté, gis ni wax dëgg Yàlla commerçant yi ci seen bopp wax nañ ni produit bi mu ngi ci marché bi et que amuñu benn jafe-jafe, te prix yi tamit mu ngi nekk prix yoo xamante ne yu acceptable la.
Produit yëpp ñu ngi ci marché bi, produit bi doy na.
Produit yëpp ci fu mu toll nii doy na, muy su produit surtout yi nga xamante ne moo nekkoon problème fan yële, moo nekkoon oignon bi. Oignon bi am nañ lu tolloo 25 000 tonnes boo xamante ne mu ngi ci fii Sénégal. Donc boo xoolee ci pour màggal bi liñ ci soxla mu ngi nekk 3000 tonnes. Donc am nañu quantité bu doy te commerçant yi ñu ngi dem jëndi et donc amul benn jafe-jafe. En tout cas ministère du commerce mu ngi nekk toujours seen wet, képp ku ci mëntul am jafe-jafe rek ñu gunge la ba nga xamante ne li nga soxla dina mën a agsi. Suñu beneen mission bi justement moom mooy fexe ba njëg yi aussi yomb. Donc suñu mission bi bu njëkk mooy fexe ba marché bi déjà mu nekk bien approvisionné, ndax bu produit bëriyee ci marché bi rek prix du yokk. Maintenant ñi nga xamante ne yokku nañu prix te mu nekk ci produit yoo xamante ne fixé nañu seen prix, dañuy sanction bi dana gën a métti, te loolu service yi vraiment doggu nañu ci. Képp koo xamante ne wàcc nga yoon ci lu jëm ci prix yi, sanction bi nga xamante ne moom lañ lay teg dina nekk sanction bu diis. Ministère du commerce beneen rôle bi ñu ko dénk moom mooy aussi fexe ba produit yi nekk ci marché bi mu nekk produit de qualité. Kon bi ñu waajee, bi ñu jubloo ci màggal gi, dañu renforcer service yi nga xamante ne ñoom ñooy liggéey fii ci région bi, rawatina nag ci département Mbacké bi. Donc service yooyu ak agent yi nga xamante ne moom la ñu leen renforcer, ñu ngi fii ci marché yi di xool produit yi, fexe ba bu ñu jaay consommateur bi lenn loo xam ne mun na ko jural lorange. Kon liggéey googu ñu ngi ciy def liggéey gu ama am solo, ñu ciy encourager encore une fois tous les agents.
Bu leen fàtte abonné, activer cloche de notification bi sur toutes les notifications. Loolu mooy waral bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën cee jot ci sens yi. Ak Khidma Média TV, liggéey bi du laal suuf.